أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. Mbokki daara ji, al madrasa al fiqhul islamiya, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara ci ngoon gi, di leen bala àq, di jëkkoo yéen ci bind bi. Ñu àndoon ak yéen ci muxtasaru Seex Xalil bi. Ñu ngi waan ci waxtuy julli. Waxtuy julli yi dikkoon nañ baag si ci wa taaxiruha li rubu il xaamati, ba wax ni wa yusdaadu li siddatil xarri. Wala tàmbale wa fiiha, dikk na ci mu dawoona ñu ni nu di ba soppeef na taaxiirul isaahi, yéexe gee, xalilan lu néew. Wax nañ ci mu dawoona ñu ni bu dee julli gee la, taamu nañ, sopp nañ bu ñu noddee ñu taaxeerlu ab diir door a julli. Li koy def nag, waxtu gee day waxtu woo xam ni waxtu wu xaw a xat la ci diggante liggéey ak wàcc ak laab ak jëfandikoo reer. Loola waral ñëpp ci duñ ci waxtu woowu bu ñu noddee rek daal di julli, mën nañoo tardé, mën nañoo wuute julli ga ca, donte nar nañoo julli ci jàkk ca. Kon li gën bu ñu noddee gee ñu taaxeerlu tuuti, lu dem ci 15 minit wala 20 door a taxawal. Bañ a nodd rek daal di yàkkamti, ñaari nit ak ñett na ca jàkka ji ñu daal di julli. Loolu mooy wa fiha nudiba taaxirul ishaai xalilan. Wala seen wa in sàkka, ndéem sikki sàkk na fi duxoolil waxti, ca tàbbi waxtu wa, lam tujaz, du doy, maanaam julli gam cay julli ca sikk ga du doy. Maanaam bu fekkee yaa ngi sikki sàkk naan waxtu wi jot na ak jotul, nga jekki-jekki rek jóg julli ca sikk googee nga doon sikk, julli googa du wér. Dañuy bëgg daal bala ngay julli waxtu yi nga am ci lu leer ni waxtu yi tàbbi na, donte ci njëlbeenu muxtaar ma la itam, waaye na la leer. Waaye boo nattab naan tàbbi na ak tàbbiwut, boo jullee julli ga du wér. Gis nga sax lim ca teg, wala waqaxat, ak donte tàbbi na fii ci moom, donte bi ngay sikki sàkka ba tàmbalee julleet waxtu wa jot na, waaye wóor la woon yaa ngi sikki sàkka, sikki sàkka googu moo tax julli gi du wér, mooy wala waqaat fii. Mel na jeexal na ci muxtaar mi, ñu ñëw ci daruriya julli gu nekk. Ndax xàmmee li tam ba xàmmee leen tam lu am solo la ci kiy jàng ak jullit bi yëpp sax. Ndax xàmmee waxtu yi fi mu tàmbalee ak fi mu yem day waral nga xàmmee, nga war a xam julli gi nga mën a jooxal ak julli gi nga war a fay. Léeg-léeg nga gis kuy julli tisbaar, fekk jant soogul, la muy wax damaa julli woon tisbaar daa koy fay. Xam nga bu xàmmee woon waxtu yi du wax loolu. Fekk jant soogul rek nag takkusaan jooxal la, waaye dootul fay. Loolu nag moo waral xàmmee bunt bi ñu toll, xàmmee ko am na solo lool. Donte danga koy baamu ak a baamuwaat sax, fexe ba xàmmee waxtu yi daal am na solo. Mu ne wa daruri yu, waxtu ñaareel wu ñuy tuddee daruri ya, baadal muxtaar yi, nekk na ci ginnaaw muxtaar. Li teloo yi ñeel na fenk ga fi sub ci waxtu suba. Muy darura nag mooy deuxième heure ci julli gu ne, am na muxtaar, am na darura. Mais boo jëlee darura yi jullik suba, mi ngi tàmbalee ci fi asamaan set wicc, set gu kawe ga, ñu koy xewoon ci bi ñuy wax waxtu yi muxtaar mi, foofee mu yam fa la tàmbalee jëm ba jant bi fenk, fenk te jant mooy li tëloo yi fi subi. Walil xurubi, ñeel na soga, fi zuhrayni, ci tisbaar ak takkusaan. Mooy zuhrayni mooy ñaari tisbaar ya, mooy ñu julli tisbaar ak takkusaan. Bu defee daroora yi tisbaar Ak daruura yi takkusaan àndandoo ñeen dem na ba jant bi sox. Ñoom ñaar foofu jullee, da ngay yéenee jooxal donte ci waxtu ñaar la, waaye doo yéenee fay, parce que seen daruura ñoom ñaar dem nañ ba jant bi dugg. Walil fajri, ñeel na fajar, as-saadixi bay aji dëggu, fil isaa ini ci ñaari gee, mooy ci timis ak gee. Boo jëlee waxtu timis ak waxtu gee nag, seen daruura ñoom ñaar day dem ba fajar. Foofu nga xam ne fa la muxtaarum suba tàmbalee, foofu la daruura yi timis ak gee yam. Kon ñoom seen daruura gudd na lool, ndax guddi gi yëpp ci daruura, seen daruura la bokk. Maanaam boo yeewoon ca fajar jotul julliwoo timis, da ngay julli rek ci yéene waxtu, yéene joxal, waaye doo yéene fay ba tey, ndax waxtu timis fi mu toll dem na fajar jot. Maanaam waxtu daruura wax laa bëgg a wax. Muxtaar moo xam ne la ne bu gàtt la, moo xam nañ ko fa mu tàmbalee ak fa mu yem. Mu ni wa tudraku def na jote fii ca daruura ja asub usuba bi rakkatin ci ab rakka. Masala moom solo ngi noonu muy wax nag, mu mat a xam te mat a jàpp. Mu ne jullik suba bu fekkee ni da nga am ngant lu la tee julli, waaye bi ngant li yëkkatiku, diggante bi ngant li yëkkatiku ak bi jant bi fenk, may na fi julli benn rakka. Kon jàppal ni da ngay tàbbal benn rakka ba ca daruura ja, ba ca des moom nga tàbbal ko ca génn waxtu wa. Te it daruura boo ci amee benn rakka rek, benn rek boo ko ci amee, dugal nga julli gépp. Waxtu moom boo ci dugalee rakka rek, la ca des lépp duggaale na ca. Moo tax même boo naajoon a yeewu, bi nga yeewoo ba laablu ba noppi, nga xool sa digganteeg jant di su fenk, benn rakka xaj na fi, gaawal doxale fi benn rakka rek. Bu ko defee ba ca des génn na waxtu wi, waaye du tere dañ koy limaale ci biir waxtu wi. Kon julli gi lépp rek joxal la. Loolu lay wax ni wa tudraku fiihi subu bi rakatin. Laa waxuñu nag axal la lu gën a néew ab rakka moom. Loolu nag bi nga yeewoo moom sa diggante jant bi fekk moom julli fi rakka xaju fi, bu boobaa nag kon mënoo am ca waxtu wa dara moom, da ngay fay. Léegi la xam ne boo ci amee rakka, loolu la lay leeral ni rek wal kullu lépp adaawun ak jox la. Waaw, benn julli gu mën doon nga am ci benn rakka moom ca waxtu wa rek, la ca des lépp ak jox nga koy firee. Mu teg ca ne wa zuhraani, ñaari tisbaar ya, muy tisbaar ak takkusaan, wal ishaani ak ñaari geeya, muy timis ak gee, ñu ngi leen di amee bi fadli rakkatin, ci desuk ab rakka, anil ula walas bu njëkk ba. Waaw, loolu lu am solo la, lu mat a xam la. Dalaa bëgg wax ni boo julli woon tisbaar, maanaam boo julliwul tisbaar, julli woo takkusaan ngir ngànt, laata jant bi so ngànt la dañ. Dañuy xool bu dee li des ci jant bi, bu dee li des ci jant bi, maanaam li des ci jant bi, maanaam li tere mu so, mayees na fi julli juróomi rakka, maanaam julli fi juróomi rakka xaj na fi ci maanaa ñoom ñaar ñëpp lay war. Gis nga li wax ni mu leere, boo julliwul woon tisbaar ngir ngànt lu la tee mën a julli, julli woo takkusaan laata jant bi so ngànt la dañ. Dañuy xool bu dee li des bi ngànt li di deñ, julli fi juróomi rakka xaj na fi, bu boobaa ñoom ñaar ñëpp lay war. Ndax lan? Ndax ñeenti rakka yi ngay dugal tisbaar, benn rakka bi nga dugal ko takkusaan. Noonu la. Te it kullun ala waxtihi nag, maanaam benn bu ci nekk julli nga ko ci joxal.
Benn boo ci fay nekku ci. Lee mu ne lal axirati, waxuñu julli gu mujj ga, bu dee bi ngànt li di deñ ñeenti rakkaa rek ka fa xaj, wala ñaar wala ñett, julli gu mujj gi dong nga lay war, maanaam julli gu mujj gi képp moo lay war, te mooy takkusaan. Ndax day tekki ni kon rek la ca des génnaale na te ngant la, julli tisbaar ba wàcc na la, takkusaan lay war. Ndegam ñetti rakkaa rek nga ci mën a julli, wala ñaar wala ñeent képp. Bu ko jaawale nag, ndax bu dee juróoma moom day des benn rakkaa boo xam mën nga koo tàbbalal takkusaan boo jullee ñeenti tisbaar ba noppi. Moo tax boo dee bi ngànt li di deñ ñeenti rakkaa rek a fi xaj, wala ñaar wala ñett, julli gu mujj gi muy takkusaan moom képp moo lay war, te tisbaar moom wàcc na la, la ca des moom wàcc na la. Loolu laal axirati. Mu def ci ka haadirin, ni ki aji teew saafara jooj tukki na, wa xaadimin ak aji delsi, ñoo ci yem ñoom itam. Loolu mooy ka haadirin, tisbaar jot na julli woo, takkusaan jot na julli woo, te nekk fi sa kër tukki woo. Ñu dem ba suñ digg ak jant bi di so, julli ñaari rakk, julli ñetti rakka rekk fi xaj, wala julli ñetti rakka des na fi, nga daal di sóobu yoonu tukki. Boo dikkee maanaam ba fi ngay war a wàññee julli, maanaam boo duggee sa oto ba fi ngay war a wàññee julli, nga gis ni julli fi ñetti rakka rek fi xaj. Kon bu boobaa takkusaan ak tisbaar benn nga ci dul matal, da ngay wàññi yëpp, da ngay julli tisbaar ñaar, julli takkusaan benn, benn bi nga tàbb nga génn ko waxtu yi, maanaam da nga leen di def taxsiir ñoom ñëpp, ndax yor nga ak wàññi, maanaam lu yomb a comprendre la. Ma baamu ko, ka haadirin jooju saafara ne ki aji teew joo xam ni tukki na. Misaal mooy tisbaar jot na julli woo, takkusaan jot julli woo, yaa ngi fi tukki woo. Ñu dem ba suñu digganteeg jant bi di so, julli ñetti rakka moo ci des, nga daal di sóobu yoonu tukki. Boo dikkee ba yegsi fi nga war a wàññee, nga gis ni julli ñetti rakka rek fi xaj. Kon bu boobaa nee na takkusaan ak tisbaar benn nga ci dul matal, benn bu ci ne da ngay def salaatul xasri, julli takkusaan ñaari rakka, julli tisbaar ñaari rakka. Bu fekkee ñaari rakka yi mooy tisbaar, benn rakka bi mooy moom ngay tàbbalal takkusaan mottali ca la génn waxtu, te tey yëpp nga indi ci joxal. Waxaadimin ji it noonu la, waxaadimin ji mu ci teg, dangaa nekk Dakar ci misaal, julli woo fa tisbaar, julli woo fa takkusaan, da ngay ñibbisi ba agsi fi nga war a matale, nga gis ni sunoo jant bi di so, bu fekkee li fi xaj matul juróomi rakka, xanaa ñett mbaa ñaar moo fi xaj, tisbaar moom da nga koy wàññi, takkusaan nga matal ko. Loolu moo xam la noonu rek. Kon ka xaadirin saafara wa xaadimin mi ngoo. Mu takkee ne waa sima bàkkaaru na, maanaam ki nga xam ne nag waa sima bàkkaaru na Illa li usrin, ndare ngant. Def naa foofu nga taxaw foofu muy gën a yomb leeral. Waaye si ma illa li usrin, ki yéex a julli te amul benn ngant day ba muxtaar ma jeex mu julli ca daroora ja, julli ga wér na waaye am na bàkkaar. Yéex a julli baaxut. Sëñ Tuubaa waxoon na ci Jawharu Nafis: wan mi azima sanbi lil muaxari xatta tafuutuhu bila usrin duri. Jëlal bàkkaar bu mag askanale ko ki nga xam ne dafa yéex a julli te amul benn ngànt. Waxtu jot lu yàgg ngay waxtaan rek, wala nga nekk ci li nga ne, wala nga nekk sa liggéey, wala nga nekk sa activité, wala sax nga tëdd di nelaw. Bàyyee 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 ba waxtu wi muxtaar mi dem bu yàgg ngay julli ci dara ci defoon dara, julli ga wér na waaye bàkkaar bu mag am nga ko ca yéexe googe. Moo tax illaa li usrin, ndare ngant. Loolu nag lay leeral, lay joxe ay misaal. Illaa li usrin, ndare ngant, bi kufrin, ci ak kéefër. Ngant la bokk na ca kéefër. Kii julli na ci daroora ji, waaye li ko tax a julli ci daroora ji daa doon wënub jullit, ba bi muy doonub jullit di tuub, daroora ji moo fi des mu julli ca, kooku moom du bàkkaar ndax ngant la. Wa in bi riddatin, ak donte ci tubbi la, mooy murtad. Kii dafa murtad génn ci lislaam, ñu di ko waar, di ko waar, di ko waar ba muxtaar mi jàll, ñu di ko waar ba daroora ji mu del siwaat. Waar gi ñu ko doon waar, murtad moom moo ko tax na julli ci daroora ji, kooku moom julli ga wér na te du am ngant te du am bàkkaar ndax ngant la. Lam ca teg ne wa siban, ak ndaw, xale bi ndaw la bi muxtaar mi jàll ba daroora di dugg mu door doon mu kàllaf, julli door ko war. Ngant loolee ko tax a julli ci daroora du jur ngant, du jur bàkkaar. Loolu mooy wa siban. Waaye maa ngi ndax xëm wa junuunin ak sadum junne, ñaar yëpp loo ci jóge ba tax laa julli ci daruura, bàkkaar du ca war ndax ngant la. Kii dafa crise, crise bi jàpp ko ba muxtaar mi jeex, mu ximmili ko ci daruura ji door a julli, kon amul ngant. Kon loolu lu waral bàkkaar, maanaam amul bàkkaar laa bëgg a wax, ndax loolu du waral bàkkaar, ndax bi muy mën a julli boobu mi ngi ci ngant li. Kii def itam noonu. Wanaw min ak ay nelaw, ki nga xam ne dafa nelaw ba waxtu muxtaar wi jàll, mu yeewu ci daruura ji, nelaw yam doon nelaw tax koo julli ca daruura ja, loola ngànt la. Xanaa moom ba muy nelaw muxtaar mi tàbbi na. Bu fekkee nag moom bu dee ci tisbaar jant bi jengat ni ko muxtaar mi tisbaar tàbbi naa dugg, mu daal di tëdd daal di nelaw nag te tegul ci wetam ko ko yee balaa muxtaar ni ko balaa muxtaar ma jeexe yee ma, boobaa nag nelaw yow moom day am bàkkaar moom, bu jëlee ca daruura ja day am bàkkaar. Bu fekkee nag nelaw na lu jiitu muxtaar mi tàbbi, yeewul yeewul ba daruura ji ñëw mu julli, boobaa du am bàkkaar. Kooku tam ak tàqale la, moo tax nelaw yi day laaj bu ñuy nelaw muxtaar mi tàbbeegul, ndax muxtaar mu julli moom bu jotee julli rek, moom kenn nelawlawul kenn, julli rek. Léegi nag bu fekkee muxtaar mi jot na ba pare mu tëdd nelaw nag, tëdd nelaw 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 ba muxtaar mi raw ko nag ba mu julli ci daruura ja, fekk ci biir muxtaar mi tëdd moo ko tey, bu boobaa bàkkaar day am. Waaye xaflatin ak yëgadi mooy sàggan rek, mooy fàtte ba tey rek. Ka xay bin ni ki mbërëg itam, ki nga xam ni bi dereti mbërëgam di dox, bi dereti mbërëgam di dog, muxtaar mi jeex na ba tax koo julli ci daruura ji itam amut bàkkaar. Laa sukkurin, waxuñu ku màndi nag, ku màndi nag bokku ca, ku màndi moom boole wuñ ko ca. Waaw, ndax màndite dañoo jàpp ni ki ko def moo ko teg boppam moom. Moom lu bare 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 lu ñuy toléré ci xeeti tàggoo xel moom, bu fekkee yaa tàggale sa xel ak sa bopp moom duñ la ca may dara, duñ la ca may dara. Laa sukkurin loolu ca bokku ca. Wal maxsuuru, ku ñu gàntal ka, xëyru kaafirin, ku dul ab yéefar, yu qaddiru des na nattale la ko ñeel ko atuhru laab ga. Mu ne képp ku dul ñi mu wax nag, ku ci dul ab yéefar, bu ngànt la yëkkati ko ci yow, dañ fay nattale sa nga mën faa sangu amub rakkaa ca la des ca ngànt la. Boo ko misaalee ci kii gis mbërëg, maanaam kii nga xam ni dafa xëm wala ki gis baax wala dof bii, bu ximilikoo ci daruura ji, dañ cay sàkk loo xam ni mënan na cee sangu ji ca ngaayul set, dikk am ci ab rakkaa, julli ga door koo war. Bu fekkee ni Kii gis baax wala kii xëm wala kii dof, bi mu jógee ci ndof gi wala bi mu jógee ci dereti mbërëg ji, li des ci waxtu yi munu fee sangu julli fi am fi rakka, bu boobaa kon julli kooku wàcc na ko. Waaw, defe naa loolu leer na. Maanaam kii dafa dereti mbërëgam dafa dog, jant di waaj a sox, mu xool ni fii jant bi soxee ngir mu dem sangu ji ci sangaayul janaaba, dikk amub rakka ci diggante bi jant bi so xëjut fi, bu boobaa julli googu moom da koy wàcc. Kon day dem ba timis rek, waaye julli googu wàcc na ko. Noonu la ci ko def, noonu la ki ku dul yëfar bi daal nga ci génn rek. Mu ne wa in sanna ndem jot na nag idraakuhuma jot leen ñoom ñaar, faraka am rukkoo fa xaraja te mu génn al waxtu waxtu wa fadaa xadaa na fay al axirata bu mujj ba. Bu fekkee nag moom dafa dem laabi, jàpp ne dana mën a am rakka ci waxtu wi dikk, dugal benn rakka rek waxtu wa ni pëg mu jeex. Kon bu boobaa bu mujj bi lay fay, waaye du fay bu njëkk ba. Comme bu doon takkusaan ak timis la, du takkusaan ak tisbaar, du fay tisbaar, takkusaan si rek lay fay. Loolu waxoon nañ masala mel noonu léegi. Mu tax ne wen tataxara ndeem laablu na, fa ahdasa mu tojle, aw tabayyana wala mu biral bir wala mu leer ko adamu tuhuriyatil maahi ñàkk a laabu ndox moom doon sangoo, aw zakara wala mu fàttaliku maa la nga xam ne yurattabu dana toftaloo ci julli ya, fal xadaahu kon pay ga, fal xadaahu kon pay ga. Dégg nga masala waxoon léegi ni mu ci génne, nee na bu fekkee nag ni kii dañ ko ni sa digganteeg fi ngay laabloo may nañ la sangaay ak lu des ci rakka, léegi waa ji dem di sangu ji génn des na ci rakka gaa, waaye bi mu génnee nemmi ko ni moom kon ndox mi mu doon sangoo bokkut, ndox mu am sobe la, ba tax mu delluwaat di sangu jiwaat, delluwaat gi mu sangu jiwaat tax ba mu ñëwee fekk mënatul am ab rakka, kooku day fay. Ñu ko jaawaleeg la ñu waxoon ci kaw, kooku moom faaw day fay, ndax ndox mee ko trompé. Kii sangu ji na ba génn, xool na li des diggante daruura ji, daruura julli gii mu ne, maanaam fii bu dee takkusaan masalan, digganteem ak jant so ab rakka xajoon na fi, mu tàmbalee julli, xelam dem ci ni ndox mi mu doon laabloo bi muy sangu ndoxum sobe la, ba tax mu dagg julli ga. Kon julli day dem wuti waatum ndox sanguwaat dikk fay julli ga, googu moom dañ ko ko wàcce. Ba tey it bu fekkee ni kii dafa laablu ba génn, awa laata muy taxawal njàppam tojati, maanaam laab ga tojati, mu delluwaat di jàppiwaat wala muy sangu jiwaat, sangu jiwaat googu muy sangu jiwaat waral ci moom waxtu wa far jeex, kookoy day fay. Ki ko ñetteel mooy ki nga xam ni dafa tàmbali julli, mais bi laata muy am benn rakkaa yi fàttali ko ni moom kat amee woon na julli yu julli ak julli ci gannaaw boo xam ni julli gu néew ca. Gis nga boo fàttali ko ak julli ci biir julli, julli gi nga nekk moom day yàqu, loolu tax koo dagg ngir fay julli gee, ba tey day fay julli gi. Kon ñett yi loolu mat naa xàmmee bu baax a baax. Mu tekkee ne wa asxata ratal na usrun ngant, wa asxata ratal na julli usrun ngant, xasale loolu am na xayra naw min ndare nelaw wa nisiyaanin ak fàtte al mudriku aji jot ja. Loolu nag ngant yee ñu waxoon ni ku defee ba waxtu wi jàll, daruura ji jàll, ginnaaw bu mu xiqili ko waxtu woowu du ko fay. Waxtu ba mu defee woon ba ñaari waxtum yëpp jeex, daruura yi yëpp jeex, waxtu woowu wàcc na ko, du ko fay. Naka noonu jigéen ju gis baax noonu, ki xëm, maanaam ki nga xam dafa kiris, bi sawaal di jot la kiris di kiris di kiris ba jant so, tisbaar ak takkusaan yëpp wàcc na ko. Loolu mooy wa asxata uzrun xasala gayra naw. Fekk nag da nga doon nelaw moom, nelaw moom du ngànt loo xam ni bu waxtu woo jotee doo julli, da nga koy fay moom. Boo fàttee itam da ngay fay. Kon loolu mooy wax jooju, fàtte ak nelaw moom génne nañ ko ci yi nga xam ni boo ko defee ba waxtu woo jàll itam Du tere nga julli waxtu ko. Ñu ko waxee woon nag léegi, boo xamee moom wala nga tàggoog sa sago wala nga dof wala nga wéradi wala nga gis baax, lu ca waxtu wa jàll rek darul jàll, bu boobaa wàcc na la. Mu danga jag umira dégaleef na sabiyun xale biyaa ci julli li sab in ñeel 7 at, wa duriba te dóoreef ko li asrin ñeel 10 at. Nee na julli nag dañuy tàmbalee digal gone bu tolloo ci 7 at. Marru sibyaanakum bis salaati li sabxin, loolu la yonent bi wax. Wadribuhum li asrin, yéen dóor leen te bu ñu amee 10. Dóor yi nag du kii, du metti moom, dañ ci sonal itam. Kon daal ba amee 7 at lañ koy tàmbalee di entraîné ci julli. Booy julli woo ko te ko sawet wala nga santaane mu julli di ko ci tarwit ndànk, waaye foofu nag amul fitnaal moom, jullee baax na, bu julli wut ñu ba ko. Mais ba am 10 at nag nga doon magum jëmm nag, boobaa nag nga tàmbale ko koo sant boole ca ak forcé ko ca. Forcé mën naa dem bañ di ko ca dóor sax nag, wa duriba li asri. Mu def ca mu ne tereef na naflu naafila waxta tuluu samsi, waxtu soxu jant ba, waxtu fenku jant ba, wa xurubiha ak soxam nga. Mu tàmbalee nag di la wax waxtu yi nga xam ni tere nañ ko ci naafila. Loo xam ne sax terek xaraama lay doon, comme waxtu yi mu njëkk a wax, bu jant bi fenk ak buy sox, ñaar yooyu tere nañ ko ci naafila, terek xaraamal. Wa xutbati jumaatin ak xutbab àjjuma, bu ilimaan nekkee ci minbar bi di xutba, xutbab juma, nga agsi ci jumaa ji, bu fekkee ci fiqhul Maalik ngay attewu, dañu lay tere nga naafila. Wala moom moo musa sax ci ngir mi. Teewul nag da ngay gis jumaa yi ilimaan di xutba, ay borom yi barke sax, ay borom yi xam-xam ñëw di naafila ci biir xutba bi. Loolu nag doo xam fu ñu koy teg, ndax bu dee ni ci ngirum Maalik lañ bokk, ngirum Maalik moom daf koy tere. Wa xutbati jumaatin. Wa ala kulli xaalin nag ñi koy def it boo leen bëgg na génn ci ngir mu ñu bañ, ndax boo leen waxan ci ngirum Maalik la ñuy àttewu la ñuy wax. Doo xam nag kon xëy na lu koy waral. Léeg-léeg bëgg bu wuute dana ko waral, léeg-léeg itam wat nit ñi ni am naa xam-xam di ko waral, léeg-léeg itam bës, maanaam li ñu faral di wax bëgg bës di ko waral. Waaye wala kulli xaalin boo ñëwee ci jumaa bokk ci ngirum Maalik, fekk ilimaan di xutba, yow waaxul nga jël place toog déglu xutba ba. Loolu lañ santaane, waaye santaane wuñ foofu julli. Mu ne wa kuriha sibeef na naafila baada fajarin ginnaaw fajar, wa fardi asrin ak ginnaaw faratay takkusaan, illaa an tartafiha bu dee suba ba kër mu yëkkatiku jant ba xiida rumxin lu tollooku xeej, watu salla bu dee takkusaan dee fi julli almaghribu timis. Nee na sib nañ ginnaaw boo jullee fajar ba noppi ngay def genn naafila ba keroog jant bi di yëkkatiku lu tolloog ab xeej. Boo xasee julli takkusaan ba noppi itam ba keroog ngay julli timis, ci ngirum Maalik sib nañ ngay julli genn façon julli naafila. Buy ca fajar nag la seetee fii ni illaa rak'atayil fajri, ndare ñaari rakkaay fajar. Rakkaay fajar moom may nañ la ko. Ak kan wal wirda ak aji wird xablal farde lu jiitu farata li naahim ñeel aji nelaw ja anhu ci moom, li naahimin ñeel aji nelaw ja anhu ci moom. Ñaañ nag ki nga xam dafa amoon wird, dafa am ab dog, dogu boppam boo xam moom la daan def. Ni ki baaxoo naa julli 10 rakka, bi yoon nag mu julli gee ba noppi rek daa tëdd nelaw, daal di koy fàtte ba fajar jot. Ñu ne kooku moom seetee nañ ko ci tere gi. Kooku moom comme dafa amoon, dafa baaxoo woon amoon dog ak wirdu woo xam moom la daan julli, kon moom may nañ ko ko, kooku moom lañ ko may la rek. Mais mel ni boo demee ci alxuraan fi mu toll ñi koy jàngale am na lu ñu leen ci may, waaye ñu demee ni laal lenn ci alxuraan te duñ jàpp ak yu demee noonu. Fii itam ki nga xam ne dafay jëfandikoo wirdu lu bari, ki am dafa am ab dog laa bëgg a wax, benn bis mu rëcc ko mu nelaw fàtte ko, fajar jot duñ ko ne nag doo ko def, dañ ko wan may moom mu def ko. Wa janaasatan ak julleeb néew tam may nañ ko. Wa sujjóoda tilaawatin Xabla isfiraari, laata set ga, balaa ngay àgg sa fa muxtaarum suba yam, wal isfiraari ak laata gel ga, bu dee takkusaan balaa wàcc ci jant bi lank. Maanaam dafa wax ni bu dee am néew maye nañ ñu jullee ko balaa asamaan a set, maanaam balaa isfiraar bi. Xam nga foofu naafila la. Sujjóotu tilaawa itam maye nañ ko, muy sujjóotub alxuraan. Bu ci takkusaan it maye nañ ci julli gee, ma astafurlah, bu dee ci takkusaan maye nañ ci laata boo jullee takkusaan ba noppi, laata jant bi xonq, isfiraar, nga jullee fi jullee néew wala sujjóotub tilaawa noonu. Mu ne waxataa dog na nag muhrimun aji armal mi waxti nahyin ci waxtu tere. Bu ne waxtu yi dañ koo teree naafila, nga fàtte ko ba armal ba ne allahu akbar, fàttali ko ne waxtu yi kat du waxtu wuñ war a naafila, kon bu boobaa da ngay dog. Mu teg ca ne wajaasa dagan na nag julli bi marbati baqarin ci yisukaayu nag aw xanamin wala gàtt. Fii ay nag di tëdd wala géttu xar ak ay bëy, mënees na faa julli, ndax xam ngeen xar li bàyyi ko ci moom ak bëy ak nag yëpp laab na, ay neefaram ak sawam yëpp laab na. Moo tax fañ leen di yeew ñu di fa tëdd, boo fa julli woon itam du teree baax na, dagan na. Ka maqbaratin ni ka ay armeel, walaw li musrikin ak donte armeel yéefar la. Ay armeel mu ne na faa julli, ci teg ni ba ci armeel yéefar sax. Loolu nag boo xoolee ci kaw saraa moom day wax is huwa mahallu azabi wa xufratin min xufri naar. Mu ne bu dee armeel yéefar nag moom wax dëgg julli fa wóor, ndax nee na ay pax la yoo xam ne paxi safara la ak ay barabu mbugalukaay, kenn waru fee julli. Boo xoolee saraa bi loolu lay wax, is huwa mahallu azabin wa xufratun min xufri naar. Kon wattu koo gën. Wa mazbalatin ak santaare, santaare mënees na faa julli, tawat na nga lal fa dara. Wa mahajjatin ak diggu yoon, diggu yoon mënees na faa julli. Wa majsaratin ak rayukaayu ndawal, busirukaay, maanaam fu ñu reyee ndawal, in aminat ci sartam ñu wóolu ko, minan najisi ci sobe. Bijouterie mënees na faa julli, bu fekkee ni wóolu nañ ni fii sobe amu fi. Wa illaa njéem wóolu amu ca nag, fala iaadata, déet baamu, alal ahsani ci la gën a rafet. Waaw, nee dafa am ñoo xam ne dañuy baamu, waaye li gën a sukkandikoo daal mooy doo baamu. In lam tataxafaf ndéem woyoful, in lam tataxaqaq ndéem dëggaloo ko, tataxaqaq la, in lam tataxaqaq ndéem dëggaloo ko. Wa kuraat si def na julli bi kanisatin ci église, église sib nañ ko fa julli. Walam tawut waaye di ko baamu nag, waaye boo fa julli woon nag kenn ko baamu, ndax ngante nag mën naa am ba nga mën a ba nga jullee ci, ndax boo demoon fay ji fu mel ni États-Unis d'Amérique am na fa ay continent yoo xam ni ab jullit gis fa jàkk bi mu jullee wala fu mu wóolu fu laab mbëriwul. Bu ko defee nag bu demee buñ ko aalee église ba mu julli fa, kooku moom dara nekku ci, xam ne civil rek ca nekk nag, waaye nag du tere mën na ko fekkee moom dong moo fa sës. Wa kurihat bi kanisatin, boo ci jullee sax dañoo wax ni lam taxut doo baamu. Wa bi mi'tanil ibili ak ci yësukaayu giléem, walaw amina ak doonte wóolu woon nga ko ci ñàkk sobe. Giléem de, giléem moom ab yësukaayam dañoo wax ni sib nañ ba tey ku fa jullee. Bu naanee naanukaayam bu njëkk yës, naanukaayu ñaareelam ñu ko waxee saraa bi, sib ku fa julli. Loolu nag ba léegi fi mu toll xamaguñ lu tax, ndax giléem boo ko seetee moom nag ak xar ak bëy li jóge ci ñoom lépp daa laab, waaye teewul moom daal dañ koo tere. Tere gi nag taabudi la. Mu ne wa fil ihaadati nekk na ci melaw baamu wa, foofu da nga koy nattale wasfu, maanaam wa fi wasfil ihaadati nekk na ca melaw baamu ga ci ki julli ci maxtanu ibil xawlaani ñaari wax. Waaw, dafa am ñu wax ni day baamu mutlaqan moom. Waaw. Wa man taraka ku bàyyi fardan farata, fardan jullik farata, ñu sant ko ko mu lànk, uxira yeexeef ko li baqaa'i rakatin ba ca desub rakkaa ba, li sajdatayha ci ñaari sujootam ya, mina daruri yi ca darura ja.
Ah, ne nga ñëw ñi atte nag ki bàyyi julli, ki nga xam ne dafa bàyyi julli la wax, ki nga xam ne dafa bàyyi julli farata, gee wala tisbaar, takkusaan wala timis, dañ ko koy sant, dañ ko naan jógal julli. Imaam da koy sant ni ko jógal julli. Bu bañee ñu bàyyi ko rek, di ko sant, di ko sant ba muxtaar ma jeex, ñu continuer di ko sant ba daruura ja des luy tolloo ko rakkaa rek, nga xam ne sujjóot rek nga fa mën a def, mu jeex nag, ñu xam ne waa ji rek julleetul nag, nga xam ne wax ji di wax dëgg nag, waa ji julleetul. Seetal ku koy tàmbalee ca muxtaarum takkusaan di ko sant ba jant so, kon nag te julli. Bu boobaa luy àtte ba moom la ciy teg nii: wa xutila, reyeef ko nag, bis sayfi, ci jaasi, xaddan, ci gëtën. Waa àtte mooy dañ koy rey. Wa xutila sayfan bi xaddin. Wa xutila bis sayfi xaddan. Waaw kay, dañ koy rey ci jaasi. Walaw xaala, ak doonte waxoon na sax, ana man afalu, dinaa def, doonte dañu bàyyi leen mu julli itam, bu xasee àgg fa ci moom ci digle rek, kenn du ko bàyyi, dañ koy rey. Loolu jàng nañ ko te su di saxaar, loolu sëñ bi jàngale na. Walaw tanaddama wa xaala afalu li xawfi mahlakati laysa yuqbalu. Loolu la sëñ bi waxoon, bu ba ko bëgg a rey mu tiit ni bàyyi leen mu julli, ñu bi ne déedéet, duñ ko nangu, dañ koy rey. Wa sallaata, dana jullee, alayhi, ci moom, xayru faadilin, ku dul aji gën. Bu defee dañuy seet it ñi nga xam ni ñooy nit yi nga xam ne xame wuñ leen woon jullee ab néew, ñu woo leen ñu jullee ko. Xam nga fi mu toll, bu nit faatoo dañ naan woo leen sëñ sàngam mu jullee ko, bu fi nekkul nañu woo borom sa xam-xam sàngam mu jullee ko. Ñooñu ñu miin a julli néew nag duñ ci woo kenn, duñu woo sëriñ, duñu woo borom xam-xam. Dañuy seet ñi nga xam ne naka jekk dañ daan ànd ca sàpp sa jullee, waaye kenn mus leen a jullee loo am néew, ñu jullee waa jooju. Loolu mooy wa salla alayhi xayru fadilin. Wala yutmasu, te dee su marmaral, xabruhu, bàmmeelam ba. Maanaam buñ ko suulee nii, kenn du ko maasale. Xam nga maasale bàmmeel sopp nañ ko, buñ suulee ba noppi maasale ko ba mu jekk, waaye moom dañ koy bàyyi mu def ay xóot xóot rek, jal ko noonu rek bàyyi ci maasalente. Loolu nag sëñ bi waxoon na ca Tasawudu Sixaar ni das na ko sang, das na ko sàng, das na ko jullee, das na ko suul ci jullit ya, danañ doon alalam. Waaye nag danañ ko doyadal, doyadal ga tàmbalee ci ña daan jullee moom duñ ko jullee. Ba tey it bu ñu demee ba ca bàmmeel, ba ca armeel di ko suul it, suul bu ñàkk solo lañ koy suul. Dañuy bàyyi bàmmeel ba noonu mu def ay xóot-xóot, kenn du ko maasale. Loolu ci xeeti doyadal la bokk. Loolu nag mooy ki nga xam ne ab jullit la ba nangu warug julli ba noppi nanguloo julli. Bu fekkoon safaan bala, koo xam dafa weddi warug julli moom dañ koy rey kufran. Moom wax na ko fee, wal jaahidu kaafirun. Maanaam ko moom ñu ko reyee moom, wala sa yukfanu wala sa yuxsalu wala lahu salaatu laysa yudfanu fil muslimina wal imaamu yursalu saxsan yuwaarihi wala yustaqbalu baytul ali bihi wa maalun yuxsalu fi bayti maalil muslimina yuj'alu. Moom bu dee yéefar la, nga xam moom dafa weddi warug julli, moom doonub julli ba noppi nag ni du julli, ah, kooku moom dañ koy rey. Ñu ne ko lu tax? Mu ne julli daal gisu ko fu mu waree. Waaw, boobaa dañ koy rey, reyu kéefar nag, nga xam ne moom duñ ko jullee, duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko suul ci armeel. Alalam it di su ko doon, dañ koy boole rek jox ba yóbbu ko baytil maal, baytil maal tey bu amee trésor. Mu teg ca ne laa faitatin, déet nag ñuy rayee ci jullit aji faat alal asaxa, ci la gën a wér. Ah, rey gee ñoo xam nag day fekk julli gi julli jooxal la, waaye julliwul woon takkusaan démb, ñu ne ko demal fay ko, mu bañ ne du ko fay. Ah, kooku kenn ci rey. Julli gu faat moom kenn du ci rey. Julli gii ni ci kanam daal la ñuy rey, waaye goo xam ne borom da ko faat rek nangu koo fay moom kenn du ko rey moom. Kee ñu rey ne ba mu wax ni wala yusalli ala ghayri fadilin wala yutmasu xabrahu. Bu fekkoon ne tey julli gu faat dong la, yoon du ko reylu. Dañ koy wax ni fay ko rek, bu ko fayee baax na, bu ko fayee ñu bàyyi ko, waaye kenn du ko rey ci julli gu goo xam jàll na. Julli gu teew rek la ñuy sañ a reyee. Mu ne wal jaahidu, aji weddi warug julli nag moom, kaafirun, ab yéefar rek la. Maanaam koo xam ni dangaa weddi warug julli moom yéefar la. Yéefar nag ñu ngi wax naa ci léegi ni ci àtte bi. Kon dafa mel ni loolu mooy bindub tey bi.